Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen siyaar bu baax a baax. Ak ma baax moo dellu si waat, sama gars yi, di defaat beneen taxaw seetlu ci weekend bi nga xamante ni si la ñu nekk. Akama baax nag di leen wax ngeen dem YouTube, ngeen tapé Akama, def espace, bind baax, ngeen suivre vidéo yi fa nekk yépp. Boo leen gënee abonné page bi tamit dinay am solo trop. Fan yee doon nañu def ay live yoo xamante ni duñ koy doon faral di tàggoo ci Facebook bi, mais yooyu pourquoi mu doon jàll, c'était juste rek pour dabu woon actualité yi nga xamante ni moo fi jàll. Akama baax nag sama gars yi, di leen wax taxaw seetlu semaine bi dañ koy def ci tournée naxaatekat bi Macky Sall ak bandi cochon mbaam àll sauvage nervi yooyu mu àndal. Nga xam ni ci kaw suuf bu ñu la laajee ne la nit ku ndeyam liggéeyul nan lay mel, yow bu la neexee nga dem tànn nervi ne ku ndeyam liggéeyul comme nervi lay mel, parce que nervi boo ko xoolee rek xam ni kii normalement ndeyam liggéeyul kër baayam. Boo leen xoolee nervi yi dëggantaan mooy xale yooyu nga xamante ni seen yaay yi bu ñu leen ëmbee du ñu nekkee ci kër gi lu dul muus mu leen romb ñuy jël yet dóor, ginaar gu leen romb ñu jël yet dóor. Xale yooyu souvent bu ñu juddoo ay nervi la ñuy nekk, parce que ñoom nekk boobu loolu ñu dond seen yaay moom la ñuy jël ba ñu leen di jël di leen fay ñuy wër di dóoraate. Mais sama gars yi, loolu ñu def ci benn taxaw seetlu bu am solo. Ñu war a tamit sauver Macky Sall bu baax a baax a baax, parce que Macky Sall moo xale yii di raam, xale yu ñàkk xam-xam yooyu ñoo yem, amul daraay xam-xam. Te Macky Sall ak lu mu mënti nekk na ak nu mu mënti mel moo jiite Sénégal. Mais gis nga de jiite bi mu jiite Sénégal ci ñàkk xam-xam, bis bu sénégalais yi taxawee nii di seetaan Macky Sall ak groupe bande yi muy àndal, jàpp ni day aar boppam te fekk day sànq boppam. Bu ñu jógul ci nervi yi fexe leen fi jëlee, ñun sénégalais yi, nervi yi dinañ fagaagal Macky Sall, après détruire image du Sénégal, ñu yàq image du Sénégal, ñu naan ay bande, ay nervi ñoo fagaagal Macky Sall président Sénégal. Te fekk loolu ñun dañ ci am quote-part. Mais loolu pourquoi mu koy dal? Ñàkk xam-xamam ak nekk am xelu xale buy raam, parce que nga xale buy raam boo ko tegalee xal day ñëw rek jàpp seex, bu gisee lu koy lor day ñëw rek jàpp seex. Mais Macky Sall, comme yow amoo xam-xam, fan yële passé doon ngeen gis benn vidéo benn militaire soldat bu Gambie bu doon tourner di def tuuru réseaux sociaux yi, ñu koy juger muy baalu askanu Gambie yépp. Gis nga xeetu militaire soldat yooyu noonu ñooy xeetu nervi yii. Boo leen xoolee teg teg lañ. Ñooñu Yaya Jammeh da leen recruter woon, dugal leen ci biir NIA, muy garde rapproché bu Yaya Jammeh, ñuy fagaagal ay nit. Tey ñooñu la ñu jël ci tribunalu Gambie yi di leen juger, Gambien yëpp di leen seetaan, seen doom yeeg seen ñëpp di leen seetaan, ñuy wax seen ay njaboot. Te foofu ñun dañ fa war a dem yegg fa ak nervi Macky Sall xaj yi cochon yi di circuler. Te xam nga lan moo leen fay yóbbu, sama gars yi? Gis nga image u nervi yi di jàll, nervi yi fépp fu ñu leen gis dañ leen war di filmer, di leen photo, di garder seen ay image pour après Macky Sall ñu génnee image yooyu, def ay pétition, teg pression nguur gi fi ñëw di fi remplacer Macky Sall. Si par la force nervi yooyu fu ñu nekk ci biir Sénégal ñu génnee leen fi, loqati leen, indi leen devant la justice. Est-ce que comprendre nga? Moo tax image yi sénégalais yi nañ ko garder bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis ngeen Macky Sall mii nii si taal Sénégal la jëm, parce que Macky Sall moo nekk nit koo xamante ni léppam forcing la koy defee. Xoolal actuellement nii ni mu def biir gendarmerie nationale. Yow koo xamante ni li mu pour mu retraité desewu ko sax benn 3 mois, 2 mois, 3 mois moo ko fi dese. Yow nga profité ne da nga mer noonu ba sanctionné ko, ut keneen koo xamante ni yow moom nga ko remplacer. Léegi kan la Macky Sall remplacer kooku? Léegi ki ko Macky Sall remplacer mooy ki collègue gendarme am ñëw ne kooku noonu pare na, capable na pour tout, pour ay intérêt personnel am, ne kooku noonu booy wër bandi ba yegsi si moom rek jàppal benn te collègue gendarme am moo ko bindal si livre muy Abdou Aziz Ndaw, seedeel ko ko ba léegi mu ne pat. Kooku la Macky Sall dem recruter, dénk ko gendarmerie nationale. Mais lu tax mu dénk ko ko? Parce que Macky Sall liir na situation bi Ba gis Sénégalais yi actuellement nii ni ñu mel, position bi ñu jël, mu xam ne moom bu ñu demee 2024 ba mu forcé ne day def troisième mandat, loolu mooy dëkk bu tàkk, parce que xam na ne jeunesse bii mu am ni jeunesse bu pare lañ. Donte Macky Sall si ñàkk xam-xamam moom ma ngi jël réseaux sociaux yi utal ko benn programme boo xamante ne moom la koy brouiller ci 2024 bu ñu jëmee vers élection yi. Mais Macky Sall programme boobu daf koy junj Sénégalais yi. Léegi nag ñu di ñu pousse jëm ak ñun 2024. Te gis nga programme réseaux sociaux yi, pourquoi Macky Sall di si gën a taxaw, mooy mafia kaj-kaj bi nekk si réseaux sociaux yi, liggéey bu am solo bi ñuy def. Parce que liggéey bi am solo mooy lan? Gis nga boo leen xoolee événement mars yi, liggéey bi yëpp gars yi si réseaux sociaux yi lañ ko liggéey, jaarul si benn rajo, jaarul si benn télé. Boo leen xoolee candidat bu mel ni Ousmane Sonko, force tranquille bi mu nekk yëpp, gars yi si réseaux sociaux yi lañ ko jëloon teg ko fa ba koy tuddee ko candidat réseaux sociaux yi. Mais bi élection yi ñëwee, yuuxu jëf fiñ ko foogeewul. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñoom ñuy gis réseaux sociaux yi impact bi muy am si population bi. Mais ñu demaat tamit si beneen analyse, mooy le mouvement Fouta Tampi. Gis nga mouvement Fouta Tampi, li ci ëpp doole si biir mouvement Fouta Tampi mu ngi jóge ci diaspora bi. Fuutanke yi nekk ci diaspora bi ñoo utiliser réseaux sociaux yi, conscientiser fuutanke yi. Conscientiser bi ñeen conscientiser moo waral fuutanke yi dem ba yeewu, am benn position bu ñu taxaw. Te loolu jaarul ci rajo, jaarul ci télé, mais ci réseaux sociaux yi la jaar. Léegi kon ngay gën a gis puissance bi nga xamante ne réseaux sociaux yi am na ko. Léegi boo xoolee Sénégalais yi, ñi siy seetaan télé sax wóorul, léegi bëreetul. Léegi ñi si gën a bari bu ñuy suivre actualité bi, si réseaux sociaux yi lañ koy seetaanee, parce que réseaux sociaux yi information yi à chaud lañ la koy jox, parce que moo gën a gaaw télé yi ak rajo yi, parce que day xew rek gars yi jël ko jox la ko immédiatement. Kon ngay gis ni ngay amee information bi live and direct. Kon ngay gis Macky Sall réseaux sociaux yi sonal bi nga xamante ni sonal na ko, ni mu ko xojee si gorge. May woon nag yéen waa mafia kaj-kaj bi nekk si réseaux sociaux yi, fi ngeen teg seen tànk bu leen ko mës a teggi, gën leen appuyer si accélérateur bi. Ni ngeen koy doxalee c'est bien 100%, bu leen si changer dara. Ñoom saaga yooyu ñoom ñuy mettitlu, comprendre nga, yéen saagoo leen kenn, da ngeen di fayu rek. Ñoom saaga yi ñuy saaga, yéen saaga yooyu ngeen di jëlaat di leen ko delloo, parce que saaga mu ngi commencé si Macky Sall actuellement nii. Lu muy def, dem intérieur du Sénégal, ànd ak ay groupe bandi yu tekkiwul dara, yoo xamante ni mbaam sax moo leen gën, nga dem di dóor ay doomu jàmbur yoo xamante ne defuñu la dara. Nan ngay demee si benn village boo xam ne li fa dëkk matul 500 personnes, yow Macky Sall say ministre ak say kii yóbbu fa plus de 5000 personnes, ñu ne yow la ñuy teeru? Nga xam ni boo fanaanoon si village boobu sax, yow Macky Sall, ñi lay teeru si biir dëkk bi xajuñu si dëkk bi, amuñu fu ñu fanaan. Nga xam ne ñii dëkkuñu si dëkk bi. Mais comme yow moom kenn xamul lan nga, gàcce du la rey. Man gouvernement Macky Sall rek laa gis gouvernement boo xamante ni ñoom fu ñu fekk gàcce rek dañ koy ruy naan. Gàcce fu ñu ko fekk rek dañuy jël gàcce rek ruy ko rek naan. Nga xool actuellement ni gouvernement Macky Sall, gàcce bi ñu teg police ak gàcce bi ñu teg gendarmerie nationale ci seen genre nervi yooyu ñu àndal. Police dañoo dem a dem a dem ba am sax kersa, parce que ñoom fi ñu leen teg sax teguñu fa kii yooyu noonu, teguñu fa nervi coson mbaam àll yooyu noonu. Est-ce que comprendre nga? Ñoom dañu dem ba am sax complexe su arrêté nervi yi, am complexe su takkal leen mën a am complexe su téye leen. Humiliation totale boobu noonu Macky Sall def ci biir police ak gendarmerie. Léegi nag ñuy lancer avis de recherche benn xale bu réer, xale bu ñàkk jom, xale bu tekkiwul dara, muy ministre de l'intérieur. Moom la ñuy wër avis de recherche. Léegi yow Antoine Diome, yow moment bi ngay wax naan ay force occulte yu nekk ci biir Sénégal, ñun sénégalais ñu naan noo kii li muy wax dafa ëpp, comprendre ñu woon. Ndekete ñun, ndeke ñun ci erreur bu metti la ñu nekkoon. Ndeke Antoine Diome, force occulte yooyu mu ñu doon wax mooy nit ñu ñàkk a jom ñi, agresseurs yi ànd ak Macky Sall, yor mbolda yeeg kuur yeeg paaka yi di këddaate, ñu bind leen mbindum jaam, ñu tol nu leen neex, nga xamante ne yow xamoo sax ban rabu àll nga leen mën a méngaleel. Ndeke ñun Antoine Diome lii la ñu doon annoncé. Ndeke force occulte yii nii la ñu Antoine Diome doon annoncé. Te.
Ñun comprendre ñu woon. Léegi yow Antoine Diome, ani nga? Comme yow moom foo fekk gàcce da ngay jël rek ruy naan. Yow moom gàcce deful la dara, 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 dara. Yow Antoine Diome, instant bii seeni pexe yëpp mu ngi si noo leen luubalee élection locale yi. Élection locale yi, bu leen neexee ngeen gañe maire yëpp, mais 2024 Macky Sall dina foutre le camp te yéen di ngeen taxaw devant la barre. Yow Antoine Diome, yow bu ñu demee ba sécurité Macky Sall, ñu dem jël ay nervi ñu ñëw yor kaaraange Macky Sall, comprendre nga ma la wax, nga xam ne yow police sax mënul gérer sécurité Macky Sall, mais loolu mooy échec total. Yow boobu nga waroon démissionner. Bu ñu demee ba maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées, gendarme yi ñu am mënuñu gérer sécurité Macky Sall, ñu dem jële ay bandi coson yu tudd nervi pour compléter ko sécurité Macky Sall, mais loolu mooy échec total. Mais démissionné leen. Mais yéen kañ ngeen ne am ngor ak jom di ruus di démissionné? Kañ ngeen koy am? Mais du leen tekki seen nombal tànk, xam ni lii échec total la. Xam nga sénégalais yan gendarme la ñuy wër? Gendarme yu mel ni capitaine Omar Touré, nga xamante ne bu ñu leen bëggee defloo non sant ñu bañ ba jaral leen bind démission. Bi nga xamante ni waa jooju noonu sant Guèye, Bassirou Guèye, procureur, ba mu ko bëggee def lu mu ko war a defloo, mu am sañ-saño bañ na du ko def. Bi mu ko bëggee tëjloo koo xamante ne dafay door am doom, mu am sañ-saño bañ ne du ko tëj. Moo tax gars yi Omar Touré kooku la gars yi yëpp war a jël def ko profil. Xeetu gendarme yooyu la ñuy wër, mais pas ay gendarme yu mel ne ay nervi, pas ay policiers yu mel ne ay nervi yoo xamante ni lu ñeen wax rek ñu def ko. Man autant dama doon wax renseignements généraux yi liggéeyuñu, ndeke renseignements généraux yi ñu ngi liggéey en 100%. Seen liggéey mooy lépp lu Macky Sall def ci biir Fuuta, Podor, Matam bi rek, ñoom annoncé nañ Macky Sall ni population boobu dañoo mer, dañoo daas fanaanal, boo fa demee doo fa jëlee lu leen neex. Moo tax mu dem ut genre coson nervi yooyu noonu, tas leen ci biir dëkk bi, ne bu ma kenn yuuxoo, ñi yuuxoo ñëpp buñ ma jege. Mais xam nga fan nga xamee ne yow defoo dara Fuuta? Ba nga fa yóbboo ay nervi ñuy dóor population bi, foofu nga xam ne defoo fa dara, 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 parce que population Fuuta bi actuellement ñoom ñëpp a ngeen Dakar di wut lu ñu am. Boo demee rond point Colobane, jeune booy tukulóor yi war a xeex ak yow yëpp ñu ngi rond point Colobane, ñii ñu ngi ci marché yi di xeex, ñii ñu ngi ci ras, ñii ñu ngi def seen kéemtulaay kattan pour am lu ñu yóbbu seen biir dëkk yi. Ñii diaspora bi, lépp lu am ci kaw ci Fuuta rek, ñoom waa diaspora bi ñoo ko fa dugal, mais du yow Macky Sall. Nga xam ne foofu amul benn jeune boo xeexal. Jeunes yi dem ci Fuuta Tampi yëpp, Dakar la ñu jóge dem défendre seen drapeau, défendre seen dëkk, après ñibbi si waat fii. Di nga yàgg sa nervi yooyu, ñu ngi lay xaar Dakar ba nga ñëw ak say nervi. Boo ñëwee ak say nervi fii Dakar, di nga xam ne Dakar du Fuuta, di nga xam ne Dakar am na ay Dakar Dem Dikk, di nga xam ne Dakar am na ay Auchan, di nga xam ne Dakar am na ay Total. Ñu ngi lay xaar ak say nervi rek ba nga ñëw ak say nervi Dakar, yuuxu dina jëf fi nga foogeewul. Li ngay ñàkk xam-xam yëpp, yow lii xam nga si ñan lañ ko daan séntu? Si opposition. Wante parti au pouvoir bu ñu jox 4000 milliards, jox ko police, jox ko gendarmerie, mu dem uti ay nervi di ko compléter sécurité am, loolu mooy échec total, loolu mooy humilier Sénégal, loolu mooy ñàkkal fayda Sénégal. Mais yéen nervi yu ñàkk jom yi, comme NIA bi nekkoon Gambie ànd ak Yaya Jammeh di lor askan bi, yeewuñu leen. Yéen dootoo leen mës a yeewu, te un jour viendra di ngeen taxaw devant la barre di wax booy Sénégal yi dem leen ngeen bindu ñu uti carte d'identité. Suñu maire yi, chef de village yi, Macky Sall lim leen di jox yëpp ay naxaatekat lañ, ndax moom lu mu wax tey bu subaa mu génn si. 31 moo ne woon du gis lu rouge, barka démb nee na nañu génnee lu rouge, lu rouge léegi da koy gis. Comme koo xamante ni sàmmul kàddoom, lu mu wax du dëgg, lu mu wax day dañ. Kooku bu leen joxee seen 50 millions, yéen chef de village yi, bu yeboo ngeen xam ne dóor ngeen seen loxo ci ëq. Xaru tabaski yi mu leen di jël di leen ko géree, lekk leen lépp te dem voter contre moom, mu fute la camp 2024. Sama gars yi, ak maa baax li la fi indi woon ci weekend bi si taxaw seetlu yi, di leen joxaat rendez-vous si beneen samedi, incha Allah.